Géejawaay, ku fay jënd tissu yaa nga jëm ca Góor Yombul. Kookan la ñu ne Góor Yombul soppey Serigne Babacar Sy Malick. Ah, kooku mooy borom tissu yu baax yi. Fu mu ne ma nga Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Boo ñëwee ne ana boutique Góor Yombul, mu jaay la demi gros, mu jaay la gros wala mu jaay la détail. Getzner original fii nga koy fekk. Bazin riche pur pur pur, bazin riche, demal ca boutique Góor Yombul. Cuub yu baax yi nag, ay cuub la jëlee Mali, cuub yoo xam ni mënoo ko amee feneen fu dul ca boutique Góor Yombul. Wax yi tàggat yi, fil à fil coton yi, voile fleurette yi, soie de Paris yi nag, voile brodé yi, cotonnade ya, lafaya, perlage yi lëmbe réew mi, boutique Góor Yombul moo ko am. Ah, bu kenn am jaxle, boutique Góor Yombul am na espace VIP. Da nga am ngénte wala nga am mariage wala nga am xew, ñëwal seet si boutique Góor Yombul mu dalal sa xel. Góor Yombul tissu moo dem ba Dubaay indil la yii xeetu tissu sañse. Loolu nag yi xew ci jamono kese la. Dëgg-dëgg Góor Yombul tissu yu baax yi, waa Góor Yombul daal ñoom la ñuy wax ca Géejawaay les rois du tissu. Buuru tissu yi kan la? Boutique Góor Yombul, Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Jëlal numéro boutique Góor Yombul: 77 559 40 70 wala 77 660 07 68.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, en route vers le 22 juin, diggante Youssou Ndour ak ki nga xamante ne moom mooy doomu Dango, Sa Thiès war fa bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, Papa Bari Bari war fa bëre ak Alioune Seye Junior. Papa Bari Bari nag moom am na kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko waa Géejawaay, ndax jàpp na ni Grand Yoff dañuy door Géejawaay 2-0, ndax digganteem ak Alioune Seye Junior, diggante Zarko ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Mais yow nga war fa bëre sa combat ak doomu Dango, combat bi jàppoon nañ ko, date bi arrangé wu la. Lan moo taxoon date bi arrangé wu la? Ndax arrangé na la léegi? Da bëgg naa ñu yaatal ci tuuti tuuti, mais balaa ñuy dugg ci loolu yëpp, Youssou, dama lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, auzu billaahi mina seytaan rajim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa fee mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana at mboolem jullit. Maa ngi bëggee ñëpp, képp koo xam dafa may jàppale di sonn si man rek, maa lay ziyaare, di la gërëm, di la sant bu baax a baax a baax.
Comme ni ma ko waxee, date bi dañ ko jàppoon, nga waroon a bëre su ma juumul le 12 janvier, xaw ma le 16 février, nga ne date bi arrangé wu la.
Non, boobu man waxuma date bi arrangé wu ma de, c'est que man ba may jot avance dañ ma waxoon le 22 juin laay bëre. Amaana loolu yàgg na. Yaa ngi dégg, boobu topp naa sama xalaat, topp naa sama lu ma war dem def, dem defi ko ba boobu mënu ma bëre le 16 bi, moo tax arrangé wu ma.
22 juin lañ ko jàpp, ndax date bi arrangé na la?
Date bi ñu jëm nii arrangé wu moo tax ma koy bëre.
Préparé wu nga ba pare?
Pare naa, def naa lépp, di xaar le 22 juin, Yàlla suturaal ma ñu ndam.
Sa diggante ak doomu Dango, est-ce que xam nga ne nekkul combat buy yomb, parce que dafa am ci lu mu jógee war a rectifier wu, tax mu dagg bee dem fële nga xamante ne moom mooy Dubaï.
Ba muy dem Dubaï nekkul daa dem dagg dem Dubaï de, daa dem defoon dem noosi. Daa seetu. Non, Lamine, nañu wax, yow xam nga lu mu fa demee woon. Bul ñëw naan dafa demoon entraînement, daa demoon noosi dem seetu ji. Le 22 juin dina leer.
Ah, mais man dama gis ay vidéo muy squat.
Dama la bu nekkee ku gën a sonn, ku gën a sonn, Yàlla ko Yàlla may ndam ci combat bi.
Mais ñeme bi nga ñeme doomu Dangu, man raar na ma gis adversaire bu ñeme noonu doomu Dangu. Fan nga ko teg?
Parce que dama ko ragalul, Lamine, sóoruma si moom dara, Yàlla xam na loolu.
Kon nit ñi li ñuy xalaat ci doomu Dangu, yow bokkul ak li ngay xalaat. Nit ñi liñ gis ci.
Laay ñi may ànd ak guddee bëccëg daan laa di nekk ñoom, xalaatuma ko, maa indi ma ko.
Lan moo tax?
Ah, parce que góor la comme man.
Da nga jàpp ni yaa ko ëpp ay
Man su ma demee bay ragal sama moromu góor, ma bàyyi bëre.
Da nga jàpp ni doomu Dangu yaa ko ëpp ay qualité.
Maa ko dàq bëre kay. Doomu Dangu moom, Lamine, fu ma ko jàpp mu tëdd.
Léegi su jàppante amul nag, xeex am.
Bu ma ko mën naa ko dóor mu nelaw. Xeex moom sens la rek.
Ah non, xeex du sens.
Non, xeex sens la. Tey yow mën nga xeex sa doom sax mu dóor la foo xam ne da ngay tëdd.
Xeex mën a xeex la de.
Non, xeex moom xeex la rek.
Kon de am na sens, ndax ñaata nit la dóor ñu daanu?
Kan ak kan la dóor mu daanu?
Bari na.
Ban champion? Ban ku ñemee la dóor mu daanu? Soq la fi dóor, soq tàppet la dóor, ñàkk jaruñ, ñàkk jaruñ tàppet la. Man damay ñooñu.
Ay waay, yow tey nga yem ci doomu daan nga naan soq tàppet la.
Parce que
ay ñàkk jariñu ñooñu mosuñu wane ragal ci làmb nga ne.
Dama la ñooñu at man bu ñu wutee, ça fait deux. Man damay xeex, damay bëre, Lamine. Yàgg nga ma seetaan nag, man awma ay bëñ sax na xeex. Wax ma leneen bele neex gën a garaaw fuuf. Dama taxaw weccante ay coup, ma daan ko.
Ndax yow am nga fitu ji weccante ak ay coup doomu Dangu?
Su ma ragaloon du ma jël avance am. Ñeme ko moo tax ma jël avance am.
Kon bëgg nga ngeen xeex soo koy bëre wala bëre bëre rek nga bëgg?
Non, dina am làmb ji moom, Lamine, maa la ko wax fii. Maa doomu dàngu mën dañoo rek yomb. Dinañ xeex, dinañ bëre, incha Allah.
War du ci am.
War du si am, dinañ xeex, dinañ bëre.
Actuellement ñaata séance ngay def?
Instant yii nii trois séances laay def. Dañuy yeew fajar maa Lamine Golo at saakees dem mat naal, bu ñu fi jógee dem saal ngoñ dem contact.
Kon ngeen dem contact. Doomu Dangu, ban adversaire nga am booy contactal bu niroo ak moom?
Saakees rek baax na.
Sa Thiès rek baax na.
Waaw.
Li nga soxla yëpp da nga koy am.
Moo ngi ci saakees, Caat Waalo ngi fa, Fils de Balla ngi fa, ah Eumeu Sène Junior a ngi fa.
Bu ci boole Mathieu daa gàtt.
Mathieu sax si gisoo, kon gisoo Mathieu nii nii dàng ëpp ko.
Non, Mathieu daa gàtt de.
Nii nii dàng ëpp ko.
Génne ci Mathieu.
Nii nii dàng ëpp ko de. At ndigal.
Ak ndigal.
Ampleur yi. Te Balla Gaye 2 mu ngi ñëw.
Empereur yi ndaw yi.
Te Balla Gaye 2 tamit mu ngi ñëw. Man lu may waxati.
Kon dernier réglage yi Balla moo koy def.
Balla ko yor ndax moo jël combat bi, mënuma taxaw jël combat bi.
Ah, parce que combat bi gars yu bari ragaloon nañ ko. Youssou waru ko jël, Youssou waru ko jël, ba dégg naa Balla moo wañaar sa loxo ne da ngay jël combat bi. Kon combat bi combat Balla la.
Combat Omar la, mooy sama kilifa si làmboy saa ni.
Waaye yaay dugg ci géew ba.
Mais dugg si géew ba du dara, Lamine, ñun miin nañ géew ba, 19 victoire la ñu am. Waaw, kon miin nañ géew ba. Waaw.
Lan mooy fooru doomu daangu ci bëre?
Lu nit ñi di wax mënul bëri, góos rek la am.
Ci bëre jàppanteeg yooyu am lan?
Dama la mënul bëri, góos rek la am.
Amul benn foor ci bëre.
Ban ka la daane si bëre?
Est-ce que réere woo mbir?
Ah daangu waaw, dama la laaj.
Est-ce que umpale woo doomu daangu?
Dama la laaj ka la daane fu weesoo xeex.
Non, man kay doo ma laaj, man laaja ma tax a taxaw.
Man tamit laaj la moom tax jóg. Daangu góos bi lépp man ñi may ànd ñi koo gis ñi may koon sax loolu lañ may wax.
Moytul gos bi.
Kase.
Ah, comme am nga lu ñu lay moytuloo rek, kon lamb ji am nga kon
Waaw, moo ma la lijjanti wu ma ko man.
Kon combat bi am na looy moytu.
Moo ma la bàyyi moo barki alxuraan karim su ma duggee géew doo moytu dara. Billaahi. Waaye Lamine, man damaa yëpp nit ñi man.
Sa Thiès actuellement ci lu mu nekk?
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax Salif, ndax ñoo ngi ànd fan yëpp di entraînement, di ko bëggee, di ko ñaanal ndam bu seddu guy, te mën na ko am ndax moo ngi si.
Mën na ko am.
Waaw.
Zarko temps yombul daan de te Géejawaay. Zarko Géejawaay sax moom quatre kii la, quatre combats la fa bu dee suma.
Salif moom lu mu ko wax rek nee ko Zarko moom yàlla xam nañ boo sàgganee ba may ko lu ndaw mu ñàkk, mais tamit Salif doful ba xëy may dara. Salif xam na combat bi lu mu ko jaral.
Est-ce que Zarko day ñaan? Est-ce que ku ñuy may la? Est-ce que combat yi mu bëri nii yëpp da nga gis adversaire yi ñoo ko may wala moom moo ñëw imposer? Def li mu bëgg?
Non, Zarko ñu mu daan ay xale lañ. Wute naa kee nga xam ne ponkal na, am na doole, soxor na, am na fit. Li Zarko di jaay moo ko ëppale. Zarko mag la, day nguusaate nii rek.
Mais Zarko nee na ñu mujjee daan ñu ëpp doole Sa Thiès. Ah, loolu am na wala amul? Yow mi jàppanteeg Sa Thiès.
Zarko ñan la daan? Ñu mu daan ñu mu ëpp doole Sa Thiès.
Benn wax na benn ci Ada Fass.
Ada Fass ngay tëkkale Sa Thiès.
Wax na Ñaabu Ndaw wax.
Ñaabu Ndaw ngay tëkkale Sa Thiès. Waxaatal.
Ak kan? Gris Bordeaux, Mbay Guy gi.
Gris Bordeaux sol ndox mag la. Waxaatal kan?
Mbay Guy gi.
Mbay Guy gi tapet la. Waxaatal.
Ak kan? Ak kan la daanaat sax?
Ak Diène Kaïré.
Ak Diène Kaïré.
Waaw.
Waaw, Diène Kaïré moom sax ñu wax tapet la ndax moom dalaa daan.
Non, ñooñu ñëpp da leen nguus.
Mais mënul nguus Sa Thiès.
Mënul nguus Sa Thiès.
Zarko keroog mu wane beneen xar kanam Sa Thiès bu ma.
Yow Lamine, leer na la leer, yow Zarko lu muy def nii yëpp, yow xam nga yow yàggoo si làmb, xam nga lu muy def nii yëpp kee moo ko gën a def, moo ko dàq, moo ko gën a dof, moo ko dàq ruube, moo ko dàq lépp. Parce que seen signature gis nga ko, teel a ñëw, teel a ñam.
Mais signature boobu est-ce que taxul ngeen doyal ci combat? Parce que loolu da ngeen koy ndamoo, da ngeen koy ndamoo, da ngeen koy ndamoo.
Ndamoo ñu ko de. Sa Thiès combat moo Zarko bu njëkk ba ngeen koy seetaan, arbitre bi def ni prip, Sa Thiès dóor ko, Zarko ñëw si tànkam ya mu gàttandu ko. wër ko ndomba.
Fa mu ko eggoon Fa mu ko eggoon ba Sa Thiès rëcc, bu ko fa eggaatee ndax Sa Thiès mën na rëcc?
Lu tax loolu mooy fi.
Rapidité bi nekkoon ci Sa Thiès.
Salif nii dafa jeex tàq, man maa ëpp Salif ndax xam na lu combat bi lu muy laaj. Combat bi nekk combat xam Sa Thiès dafa war a jël poids. Waaw.
Kon baax na. Lan nga wax waaye Géejawaay ci bés boobu noonu? Parce que am ngeen ci ñetti mbër su ma juumu na, xaw ma quatre waaye.
Quatre la ñam, ñun ñëpp yàlla nañu yàlla may ndam. Muy bébé Ama. Alioune Seye Junior. Sa Thiès, Youssou Ndour, ñun ñëpp yàlla nañu yàlla may ndam.
Seen côté kon du ngeen ko assuré, da ngeen ko feesal dell.
Loolu bit la fanaan, man samay supporter dañuy fanaani. Man moom gars yi dañuy fanaani moom, gars yi ñooñu pare lépp.
Kon
di woo ñu may jàppale su ma amee combat ñëpp, waa États-Unis, su mel ni Pape Bey, Sora bu ñoom Baye Ndiaye, xam nga, di woo Ahmed États-Unis, Infra Rouge, maa ngi koy woo si combat bi. Ma Paul.
Ma Paul.
Ma Paul, combat bi sa combat la.
Fodé Doussouba.
Comme dab.
Waaw.
Sëñ Cheikh, papa sëñ Cheikh, combat bi sa combat la. Papa Idi borom Bargny, combat bi sa combat la. Papa Aada borom Yoff, combat bi sa combat la. Papa Ibrahima, combat bi sa combat la. Di woo ñëpp ñoo xam ne dañu may jàppale, ku si mel ni Fara Ndaw, maa ngi koy woo si combat bi. Mourou Mati, maa ngi koy woo si combat bi. Mourou Gueye, maa ngi koy woo. Ahmed Aïdara, sama mag, sama lépp, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo képp koo xam ne dafa may jàppale, sama papa.
Ak monument Guédiawaye, le champion du monde.
Non. Liiru ne day ñëw ndax combat yi.
Day ñëw, waaw, le champion du monde.
Waaw, kon liiru moom mention spéciale pour liiru, ñun amuñu fayam. Di ko wax le 22 juin na ñëw toog sañ sa ba rafet, ñëw ma daan doomu dàngu, ñu yëg kaw tribune xaar saa kees daan ñaan ñibbisi incha allah. Modou Gueye maa ngi koy woo. Fara Ndaw na waaj open press bi, gaa yëpp nañ waaj làmb ji, géej waay bépp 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 nañ waaj combat, xam ne combat bi seen combat la, ndax saa kees da siy bëre, man dama siy bëre, ba Ama da siy bëre, Koro da siy bëre. Xam nga, di wax gaa yëpp nag, gaa yi ñëw ñu teel a mobiliser stade c'est bon.
Géejawaay, ku fay jënd tissu yaa nga jëm ca góor yombul. Kookan la ñu ne góor yombul soppey Serigne Babacar Sy Malick. Ah, kooku mooy borom tissu yu baax yi. Fu mu ne ma nga Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Boo ñëwee ne ana boutique góor yombul, mu jaay la demi gros, mu jaay la gros wala mu jaay la détail. Getzner original fii nga koy fekk. Bazin riche pur pur pur, bazin riche, demal ca boutique góor yombul. Cuub yu baax yi nag, ay cuub la jëlee Mali, cuub yoo xam ni mënoo ko amee feneen fu dul ca boutique góor yombul. Wax yi tàggat yi, fil à fil coton yi, voile fleurette yi, soie de Paris yi nag, voile brodé yi, cotonnade ya, lafaya, perlage yi lëmbe réew mi, boutique góor yombul moo ko am. Ah, bu kenn am jaxle, boutique góor yombul am na espace VIP. Da nga am ngénte wala nga am mariage wala nga am xew, ñëwal seet si boutique góor yombul, mu dalal sa xel. Góor yombul tissu moo dem ba Dubaay indil la yii xeetu tissu sañse. Loolu nag yi xew ci jamono kese la. Dëgg-dëgg góor yombul tissu yu baax yi, waa góor yombul daal ñoom la ñuy wax ca Géejawaay les rois du tissu. Buuru tissu yi kan la? Boutique góor yombul, Géejawaay, marché bu bees, en face garage clando Apix Tivaouane Peulh. Jëlal numéro boutique góor yombul: 77 559 40 70 wala 77 660 07 68.